Ki wax ca Malika, askan wa fay yeewoo ñoom ne ñu xajootuñu Mbëbës, xet gu bon gaak ñàkk kaaraange ga na dakk, loolu la ñu wax. Sàkku nañ ci gouvernement bi ñu jël ci ay matuwaay, ndax gis nañu ni daal indiwu fa lu dul ñàkk kaaraange, di leen indil ay jafe-jafe ci seen wàllu wér-gu-yaram. Fatou Bintou Konté ak Youssou Baro.
Malika dafay subir, yaa may dégg, si lu bëree bëri bëri bëri, xam nga ki nga xam ne daf ñu metti, ñu koy wax, commençant par Mbëbës. Mbëbës, chaque année on dit que dañ koy tëj, mais mosuñu koo tëj. Daf ay études yu dul jeex te xam nañ mbalit ni mu bonee. Mbalitu Dakar yëpp duñu ko dee xëppal, ñun nangu ko, am na lu tax.
Lii nag moom mooy wane naqar ba nga xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñi ndaw yi yeewoo fii ci Malika moom la ñuy jànkonteel jamono ji ci décharge bi nga xam ne moom la ñuy wax la décharge de Mbëbës.
Koñ bi amul ku wér, ñëpp a feebar, ñëpp koo ci gis, góor ak jigéen, ñëpp a wopp, sëqët, tuberculose, jigéen ñëpp ñu tuberculose, sàkkantuma góor ñi.
Mbëbës dañ ko war a tëj parce que danger bi bëri na.
Mu tegati ci seen gox boobu nga xam ne moom mooy Malika, ñoom ndaw yi jàpp nañu ne insécurité bi daf fee tar loolu, ndax yenn heure yi sax kenn nangootu ci génn.
Agression bi mi ngi mel ni tulleeg maale fi ne nii, à partir de 9 heures mënatoo génn doxati parce que da ngay tiit, agression bi sonal la lool lool lool.
9 heures pile nga gis gars yi commencé agressé fii, agressé quoi.
Ñoom askan wi nag ñi ngi naqarlu li nga xam ne moom la promoteur foncier yi di def, di dagg filao yi nga xam ne moo doon tax ndox mi du yegsi ci seen kër.
Te liñ gën a metti moom mooy filao yi nga xamante ñu koy dagg di ko def ay kër, te duñ defee filao yi du fi nekkee, am na li taxoon mu nekk fi, yaa may dégg, pour protéger géej gi mañ a dugg ci dëkk bi, moom moo tax mu nekk fi.
Jamono ji nag ñuy jànkonteel ay tolof tolof yu tar, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy yeewoo ca Malika. Démb ñu organisé woon ak benn doxub ñaxtu boo xam ne mujjuta antu, ndax takk der yi dañ leen ko tere.